Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amal mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di Dakar Live TV, la chaîne leader. Mbokk yi, xarit yi, à chaque fois ñuy ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di bi émission boo xam ne dañ leen di lépp loo xam ne moo di actualité, mais aussi di leen di lépp loo xam ne jëm na ci wàllum politique, ñu faram fàccee ko, waxtaanee ko fii ci Dakar Live TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen kontaanee bu baax a baax, et aussi di leen ñaanal jàmm. Noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine, kilifa ba ak képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ngir ngànk réew mi, ngir réew mi am jàmm rek. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Mbokk yi, xarit yi, ñëwaat nañ ci leen li nga xam ne moo di émission bi di ñu dippee Wax sa xalaat. Am moo fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne moo di Seny, ma présenté leen ko. Mu nekk koo xam ne ni moo fas yéene ànd ak man ci li nga xam ne moo di émission bi di Wax sa xalaat. Ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci wàllum politique. Li ci gën a fës mooy li nga xam ne moo di Lat Diop mi nga xam ne yoon teg na ko loxo ba yóbbu ko garde à vue. Dinañ ci ñëw. Xam naa ni aussi dinañ waxtaanee li nga xam ne fan yi moo jaaxal réew mi, jaaxal bitim réew, ba xale yi nga xam ne ñoo jël mbëkk mi di ko comme ni ñu ko xale yi di ko dippee Sénégal Barsax wala Barça. Amaana mu nekk loo xam ne ni bëri na fi lool ba jamono ji daanaka saafara si kenn xamul fan lañ ko war a mën a jaaree ba war a mën a saafara loole. Ba tax na dinañ ci ñëw gën a waxtaanee ci naka la ñu mën a def ba nga xam ne su ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi jël daal li nga xam ne moo di gaal yi, naka la ñu mën a def ba arrêté loolu, ba xool ban solution lañ mën a wutal ci fii ci réew mi. Seny, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Vito, di la sant, di la gërëm, jaajëfal mbokku internet nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Dakar Live. Comme ni nga ko waxee, ponk yu am solo yooyu lañ nar a waxtaanee ci seen waxta xalaat si li nga xamante ne moo di fii ci Dakar Live, Vito.
Jërëjëf Seny, maa ngi lay nuyu, di la siyaar te di kontaan bu baax a baax fegoog yow ci li nga xam ne moo di plateau bi. Ginnaaw bu ñu jotee ci li nga xam ne moo di Lat Diop bi ko yoon tegal loxo boobu ak léegi, gis nañ ne bu mu taxawee ci li nga xam ne ci kanamu yoon, ñii ne ñi ngi ko doon toppee ci li nga xam ne lu ci mel ni benn immeuble wala ci lu ci mel ni ay biens yoo xam ne nii dañ ne moom lañ ko doon laaj kan moo ko moom. Waaye ci li ñu gis ci li nga xam ne moo di avocat bi, nee na bi mu tontoo dañuy moom li nga xam ne moom la ñu koy laaj daanaka moomu ko. Bi nga dégg yooyu nouvelle, naka nga ko jàngate?
Waaw, saa su ne Sénégal xabaar bu ne ngay dégg, façon maanaam actualité bu ne ngay dégg. Comme ni nga ko waxee, ñu bamtuwaat ko internet yi, kii di Lat Diop moom ak Mohamed Diop, ki nga xamante ne moo di patron 1xBet, moom daal moo toppee Lat Diop ci wàllub yoon. Nee na wàllub xaalis lu toll ci 5 milliards ci suñuy koppar. Loolu daal la daal di toppee Lat Diop, ndax kii di avocat Lat Diop sax mu ngi naan ne Lat Diop luñ ko toppee bokkul, loolu bokkul ci mbirum corruption, ndax bu ñu gisee mbir yi nu mu tàmbalee, moom Mohamed Dieng moomu moo ne jox na Lat Diop lu toll ci 5 milliards ci suñu koppar. Nee na Lat Diop soit da koo def ci wàllub immeuble bi ngay wax ni, maanaam fu mu dugal xaalis bi, maanaam xaalis bi bu mu ko koy jox, ci tranche tranche la ko daal di jox xaalis, maanaam tëbul rek jox ko 5 milliards yi, mais par de temps temps la koy dugalee la xaalis ba mu mot 5 milliards ci suñuy koppar. Nee na nag Lat Diop bu mu ko joxee xaalis bi, dugal na ko ci li nga xamante ne moo di immeuble wala ay mbiru boppam. Ay mbiru boppam tax na nag moom Mohamed Dieng moomu ne loolu la toppee Lat Diop ci li nga xamante ne nee na wàllub ger la ko tuddee, ndax Lat Diop fu mu dugal xaalisam ndax da koo cakatee moom ki nga xamante ne moo nekkoon ci sous régime Macky Sall. Lat Diop, ñu ngi leen di fàttali, nekkoon na ministre des sports ci temps Macky Sall bu muy doon jiitu réew bu Sénégal, nekkoon na tamit ex directeur bu LONASE. Moom Lat Diop, jamono gi digganteem ak kii di Mohamed Dieng, patron 1xBet la, loolu la toppee ki nga xamante ne moo di Lat Diop. Ñu gis ne saa su ne problème xaalis day ñëw Sénégal. Saa su ne nga gis soit homme politique yi la wala homme d'affaires yi. Ñoom seen biir day dee di am ay xaaj ak seen, maanaam dañuy jàppante ba jàppante bi fu muy mujjee ci wàllub yoon. Ci wàllub yoon, Lat Diop biñ ko toppee li ni mel, gis nga ne waa division des investigations criminelles, ñoom waa DIC daal nañ koy woo, déglu ko, comme ni nga ko waxee sànq ci sa interpellation bi. Waa DIC dañ ko déglu, déglu nañ ko lu ëpp dafa mel ni 10 heures, 10 heures de temps, ci 10 waxtu yoo xamante ne Lat Diop mu ngi ci division des investigations criminelles, ñu di koy laaj fan la dugg xaalis bi, ndax kii lu mu koy tuumal dëgg la. Lat Diop nee na lépp la nga xamante ne ñii di waa DIC laaj nañ ko ko, daa mel ni weddi na tuuma yi nga xamante ne Mohamed Dieng daan na koy teg ci ndoddam. Mu mel ni jamono gi moom Lat Diop mu ngi ci guddi bu bës sëkkagul, ndax.
Ndax dana andi tontu ak leeral ci li nga xamante ne moom lañ ko toppee. Moom Mouhamed Dieng, lu mu sëq ak Lat Diop, bon, xamuñu ko bu baax, mais mbir mi bu mu éclaté rek, xam nañu ne lépp lu ko tënk mbirum xaalis daal moo leen boole. Jamono gii kay laaj bu samp mooy fu wànnente di mujjee ak ay gëtëm. Ndax entre ñoom bu ñuy xamante wala bu muy neex, sénégalais fekkeewuñ. Bu bombe bi explosé rek ci lañ daal di gis ne Lat Diop ki nga ko toppee 5 milliards, dama kaa jox sama xaalis. En tout cas daal yoon mu ngi def liggéeyam, waaye tamit ki boole yaakaar naa moom it am na loo xamante ne xëy na mu ngi koy nëbbu ci suuf, mu di ñoom moom naka la def 5 milliards yi, fa mu ko jëlee ak naka la ko joxee Lat Diop. Loolu yëpp dama yaakaar enquêteurs yi war nañoo mën a topp loolu, ñu mën a xam ñaar ñi lu leen boole ak xaalis bi fa mu jógee ak kii nu mu def ba am xaalis boobu ak kii fu mu dugg ak xaalis bi, bu dee loolu lañ koy toppee. Man ci sama jàngat. Parce que lu mënta doon tamit xaalis boobu dafa bari. 5 milliards dafa bari. Te jamono bi nga xamante ni ñi ñu ngi sonn, yow Vito, gis nga askan bi jamono gi, jeunesse bi sonn nañu lool, ñu ngi wër liggéey ba sonn, mënuñu koo am. Ñoom jamono googu ñu ngi xiroog ak seen ci wàllu police, sama xaalis wala li laa ko jox, li la ma def. Vraiment damay ñaan ñi nga xamante ne ñoo yor kaaraange askan bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di waaj gi, ñu def seen liggéey.
Alors seen mu nekk lu am solo, mais su ma la déggee ci say biir wax ak ñi nga xam ne moo di réaction sénégalais yi, ñu ci bëri dañ naan Lat Diop maanaam deful dara. Lat Diop tey dañ ko bëgg a politiser. Maanaam yoon, nit ñi dafa mel dañuy jaawale ne Lat Diop ki koy topp ak yoon am na différence. Su ma la déggee, maanaam tey ki koy topp, maanaam yoonam nekkul ci li nga xam ne moo di nguuru li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye. Mais ñu ci bëri tey dañ naan dañuy foog ne nguur gi moom moo topp ki nga xam ne moo di Lat Diop.
Waaw, loolu dëgg la Vito. Ñu bëri sax jamono gi li nga wax loolu laay dëggal, dañ naan xëy na gouvernement actuel, gouvernement bi dañu nekk di fayantu ak Lat Diop. Ndax Lat Diop ci gouvernement Macky Sall la nekkoon jëwriñ bu ñu dëggoon wàllu tàggat yaram, mooy ministre des sports. Jamono gi man damaa jàpp ne xëy na ay mbokkam wala ñu ko jege ñoom ñooy xalaatee ne gouvernement bu ñoom Sonko lii lañ koy toppee wala te boo xoolee ki koy topp ñi ràññeewuñ ko ci wàllu politique. Ki koy topp Mouhamed Dieng, patron 1xBet la, xàmmeewuñ ko ci politique, xàmmeewuñ ko ci mouvement politique. Dafa di problème boo xëy na boo xamante ne ñëw na tombé ak actuel gouvernement bi di Bassirou Diomaye Faye yor ak Ousmane Sonko, mu tombé ci seen gouvernement. Man pour man daa tombé ci seen gouvernement. Mais yoon mu ngi def liggéeyam en tant que tel, mën a xool situation bi nañ koy résoudre. Daal ñu tirer au clair li nga xamante ne moo di affaire 5 milliards bi diggante Lat Diop ak Mouhamed Dieng. Moo xam ñu toppee Lat Diop wala ay mbokk Mouhamed Dieng, ñoom man si c'était moi, bu doon man la, duma xalaatee ne xëy na faveur politique wala politiquement lañ nekk di toppee Lat Diop li nga xamante ne moo di xaalis bi nga xamante ni dafa bëri, 5 milliards. Gouvernement bi, je pense que ñoom seen liggéey lañ nekk di def, justice bi tamit liggéeyam lay nekk di def. Man je pense que loolu ñu ko xalaat xëy na bon, soit dañuy mer wala dañu faree ci côté Lat Diop wala soit ànduñu ak gouvernement actuel, gouvernement bi fi nekk.
Mu nekk lu am solo, mais naka nga jàngatee aussi li nga xam ne moo di gouvernement wi tëral ko bu yàggul dara, mooy xool liste ñu ci bëri ne ñii duñu mën a génn réew mi, surtout politiciens yi nga xam ne ràññee woon nañ leen ci régime mu Macky Sall. Ñu ci bëri ñu lim leen ci ne ñii duñu mën a génn réew mi fii ak lijjanti wuñ li nga xam ne moo di koppari réew mi nga xam ne xamuñ fu mu dugg. Ñu ci bëri naan dañuy fayantoo, politique la, dañuy politiser. Ñii ne c'est normal que ñu téye leen xool ba xam képp ku ci jël li nga xam ne tey yeewoo nag lu askan wi moom, ñu teg lay daan pour nga mën ko delloo.
Man je pense que bon, xëy na jeunesse bi dañu ànd ak fukk, maanaam dañu ànd ak xadar wala dañoo mer. Par exemple ñi nga xamante ne jamono gi ñoo ne gouvernement Sonko, da nga ko daan dégg bi élection bi jubsu ba ñu toog ba gouvernement actuel bi toog, da ngay dégg ñu naan képp ki nga xamante ne luubal na xaalisu Sénégal, na gouvernement Ousmane Sonko bi dal ci kawam. Da nga koy dégg ci jeunesse bi tout le temps, da ngay dégg maanaam bu ñuy wax day ànd ak fukk, day ànd ak xadar, day ànd ak maanaam dañoo mer. C'est vrai que ci gannaaw tuuti boo xooloon Sénégal métti woon na balaa gouvernement bi di yéeg.
Ndax y avait des morts, ay jeunes yoo xamante ne faatu nañ ci seen yoon nekkul, ci loo xamante ne laalewuñ ko sax. Xëy na Yàlla dogal mbir yi demee noonu. Mais man, je pense que actuel gouvernement bi, je ne pense pas que dina mën a xalaatee fayantu. Loolu indiwul gouvernement bi fii. Pour man, gouvernement buñ la tegee ci réew pour nga indi saafara, jàppale sa askan. Maanaam fi nga fekkoon sa askan, bu doon étape 1 nga ko fekkoon, nga def tout ba nga ko yóbbu étape 2. Man, pour man, jamono bi fii foofu la toll. Jeunesse bi tamit ñu wàññi seen fugg yi wala seen xadar wala seen defante yoo xamante ne esprit defante bu ñu am. Soit dañuy topp gouvernement Sonko pour ñu naan leen nañu topp ñi nga xamante ne ñoo nekkoo woon ci gouvernement Macky Sall. Bien vrai que am na ñi nga xamante ne ci gouvernement Macky Sall mën naa am jëloon nañu xaalisu Sénégal, ba ñëpp xam na ni jamono gi loolu am na. Mais man, je ne pense pas que loolu tamit bu amee nañ leen yóbbu fu mbaxane danooy benn. Fu yoon nekk, ñu àtte leen ci yoon, àtte leen ci yoon bu dëggu. Ñu tëral charte yi nga xamante ne yoon loolu la tëral, ñu teg leen daan yu ñu leen war a daan. Mais tamit doo topp nit ki ci loo xamante ne amoo preuve, nga jàpp nit ki noot ko. Man, je pense que loolu boo ko defee day mel ni injustice la, wala dangaa mere nit ki, wala da nga kaa jàppal dara. Boo amul loo toppee nit ki, man je pense que ñooñu ñi nekkoon ci gouvernement, ñi nga xamante ne jamono gi ñu ngi dund jafe-jafe googu te gisuñu benn preuve boo xamante ne à l'appui war nañ leen mën a teg daan wala yoon war na mën a dal seen kaw, ñu bàyyi leen librement ñu exercer li nga xamante ne moo di seen droit comme un tout simple citoyen. Man noonu laa ko xalaat.
Mu nekk lu am solo, mais aussi ñu gis ki nga xam ne moo di Farba Ngom, démb def na conférence de presse di expliquer bi gars yi ñëwee këram. Doon na xool li nga xam ne mooy ay biens yi mu am biir këram, mais nee na leen lépp lu ngeen fa fekk ci matériel, xam leen ne moomuma ko. Wax ji mu am ni ñu ko déggee, cela veut dire xañ na day waxee loo xam ne ni tey buñ fa fekkoon leneen, drogue wala lu mu mën di doon rek. Moom ki nga xam ne moo di Farba Ngom moomu ko, mais aussi fi mu waxee nee na moom ragalul fi mu jëm quoi. Xam na ni ci bu baax ci li mu nekk te xam na ci droit yi nga xam ne moom aussi ma nga ci quoi.
Waaw, Farba Ngom moom jamono gi sax affaire bi bu mu amee mer na mer ba nga xamante ne gis naa ko, liir naa ko ne dina dem foo mbaxala doonee benn. Pour rappel, Farba Ngom nekkoon na ci gouvernement bu Macky Sall. Moom Farba Ngom. Te ba mu fa nekkoon Lool sax jegewoon président Macky Sall.
Jegewoon président.
Moom tamit jamono bi mu nekkoon ci régime mu Macky Sall, gis nañu moom tam xadar bu mu àndal, yenn wax yi da koy wax Ousmane Sonko, ñëpp dégg nañ ko. Wax yooyu man bëgguma see dellu si waat, mais ñun ñëpp fekk nañu incident yi wala xew-xew yi nga xamante ne amoon na jamono googu. Ñu gis ne jamono bu muy nekk ci régime bi meloon na ne koo xamante ne daa wóolu woon boppam, xam na ni su ma waxee lii dara duma ci fekk. Mu xam ni jamono gi moom tamit dafa mel ni moneem daal lañ ko delloo. Moneem daal lañ ko delloo. Jamono gi mu ngi nii, moom ci jafe-jafe la nekk. Moom tamit mu ngi mere gouvernement parce que danaan naam gouvernement bi toog actuel gouvernement Sonko la, te moom ak Sonko seen relation link bi demeewut noonu. Gis nañu kàddu yu mu daan yëkkati Ousmane Sonko ak ñama àndal. Jamono gi nag Elimane Diawrigne moo nekk ci bopp gouvernement bu Sénégal, mooy premier ministre, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Ñu gis ne ba ñu demee cakat cakatee, nee na ci moom li mu wax Farba Senghor, Farba Ngom ne dañoo yàq alalam. Waaye na leen leer ne nee na gouvernement bu Sénégal na ko leer ne alal bi ñuy yàq wala lépp lu ñu fekk ci moom, ñu xam ne moom ragalul dara. Waaye tamit moom fi nga xamante ne moo di yoon dana fa dem moom it def li nga xamante ne moo di àq ak yelleefam, maanaam justice daal di àtte. Man dama jàpp ne rek boo gisee Farba Ngom ñu wutali këram, sûrement biñ demee xëy na ñi nga xamante ne ñoo yor kaarange askan bi wala wàllub justice dañoo gis loo xamante ne xëy na ëlëm na xelu seen xel, parce que ñoom ci seen wàllub l'enquête rek la ñuy topp. Ndax li nga xamante ni ëlëm na xelu enquêteur, xam nga ni faaw mu def liggéeyam. Faaw mu enquête, faaw mu càmbar, mu xam kii fu mu jëlee bi lépp alal, fan la ko jëlee ak naka la ko liggéeyee, te diir bu mu nekk ci régime bi diir nangam la woon ak diir nangam. Kon mënoo cee am yenn alal wala yenn bien yoo xamante ne rëy na wala jéggi na dayoo yooyu. Faaw tamit ñu teg loi fa mu nekkoon. Faaw tamit ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement actuel bu nekk fii ñu bañ a prôné li nga xamante ne moo di defante, mais nañu teg li nga xamante ne mooy yoon. Képp ki nga xamante ne da nga salfaañee lii di yoon, Kaawu Farba Ngom rek taxul may wax. Ki nga xamante ne da nga salfaañee lii di yoon, nañ def seen liggéey. Gouvernement bi liy waree fam ak fi mu war a yem, mu yem fa. Justice bi nga xamante ne moom moo war a doxal dëgg, moom moo war a topp mbir yi, na ko topp. Bu daan naree am, nañ ko teg daan. Moom Farba Ngom nag, li tax ñuy mu affaire bi daal di ëpp nii, day wone rek daf ko métti tamit. Xëy na tamit moom lu muy wax ne moom ragalul dara, dafa mel ni dafa tiit, ndax teel naa yuuxu fu ko nit foogee wut. Comprendre nga? Man dama jàpp ni dafa tiit ndax teel naa yuuxu. Moom waxaguñ ko dara, defaguñ ko dara. Nee na moom ragalul, waaye tamit dina dem ci justice. Justice tam ñu xool moom ñii liñ ko toppee, ñu mën a àtte. En aucun des cas rek, bu dee moom deful dara, bu dee sàccul xaalisu réew mi, bu dee jëlul alalu réew mi, bu dee lubalul dara, bu dee luñ fekk ci këram moom moo ko moom, moo ko liggéey ci ñaqam, warul am dara lu mu ragal pour man. Te xalaatuma tamit gouvernement bu Sénégal ne day defanteeg Farba Ngom. Lu ñu gis la, lu ñuy liggéey loo xam ne dañ koy topp, ñu topp ko ba keroog boobu nga xam ne dinañ am satisfaction, waaye tamit dinañ doxalee mbir yi ci yoon. Toujours nañ teg lépp ci yoon. Man noonu laa ko gisee, Vito.
Voilà, mu nekk lu am solo, waaye tamit du ñu jàll ci point bi nga xam ne moo di li nga xam ne fi mu toll nii jaaxal na Sénégalais yëpp, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Mooy xale yi nga xam ne di jël mbëkk mi à chaque fois. Muy am ay moor yoo xam ne nii daanaka sax doo xam naka la toll.
Jéggi na dayo.
Jéggi na dayo lool. Saafara si ñëpp di wax ne fan lañ ko war a mën a jaaree ba nga xam ne dinañ am loolee ngir saafara li nga xam ne moo di mbëkk mi, ndax fi mu toll nii boo xoolee jeunes yi léegi ñu jeex de. Xaaj bi ñi ngi dugg ci gaal yi, ñii ngi yegg. Ñii ngi dem ñu tëj leen ci kaso yi, ñii ngi dem di am ay jafe-jafe, ñii dee nañ ci ndox mi. Mu nekk loo xam ne nii métti na métti goo xam ne nii dayo bi mënoo wax sax fan la yem. Ba tax na tey ban solution nga jàpp ne war nañ ko mën a amal jamono ji pour saafara li nga xam ne tey moo di li nga xam ne moo di mbëkk mi nga xam ne xale yi jël nañ ko rek teg ko ne fi mu toll nii boo demul bu ne rek daanaka moom da ngay daal di waaye di daal.
Mu ngoog moom, li nga laaj am na solo te je pense que l'heure est grave. Su ma nee l'heure est grave, day mel ni soo jëlee tranche d'âge bu Sénégal, jeunesse bi, à partir de boo jàppee âge adulte ba nga dem ba sa majorité adultère, maanaam boo jëlee 18 ans dem ba 35 ans, jeunesse bi daal yaakaar naa ñi fi des Sénégal bëreetul. Bëreetul. Te ni nga ko waxee, vraiment man je me désole de la situation, ndax bu yàggul rek ñun ñëpp fekkee nañ ko, képp kuy doomu sénégalais dund nga métit boobu ak deuil national bi nga xamante ne mooy ñi wutali woon ca gaalu Loocoy ca Mbuur. Ñu ci ñàkk seen bakkan bëri na. Jamono gi booy xayma diggante semaine bi ak semaine bi ñu dugg, sànq ñu ngi koy wax rek, am na ay niiw yoo xamante ne commencé na yàqu sax bay xeeñ. Mu doon li nga xamante ne dafa métti, dafa métti lool. Alors li nga xamante ne moo di immigration irrégulière, cause yi, man je pense que fa laa koy tàmbali balaa ñu wax solution. Cause yi mooy ñu ci bëri ndóol, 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 aw ma dara.
Ndóol.
Aw ma dara, ndóol, ndóol, pauvreté maanaam. Ñu ci bëri, soo jëlee ñu ci bëri, genn wàll gi mooy ñi nga xamante ne ay néew ji doole lañu, Vito. Ñoo xamante ne soit ñii ay marchands ambulants lañ, ñii dañuy taaba taaba pour am, ñii dañuy jaay, wala ñii dañuy xar matt daal pour am lu ñu yóbbul seen waa kër. Déjà ñoo ñu ngi ci situation boo xamante ne jël gaalu loocoy day yomb ci ñoom, parce que dañu naan lu nekk suñ ginnaaw gisuñu ci benn avenir, maanaam lu ñuy dund ni instant bi gisuñu ci benn avenir. Ndool dina tax xale yi jamono gi bokk na ci li cause principale boo xamante ne xale yi ñu ngi koy jël wutali réewum tuggal. Ak li nga xamante ne moo di ñàkk emploi, ñàkk xëy a gontu, ñàkk liggéey ci Sénégal tax na xale yi ñu ngi wutali réewum tugal. Chômage bi tax na xale yi ñu ngi wutali réewum tugal. Yi ma la limal nii mooy principale cause yi nga xamante ni ñeneen ñi dañuy naan doy na Sénégal, doy na, bëggatuma dara, naa dem rek, naa dee, naa dund, man naa génn Sénégal na ma ndax ma mën a am. Xëy na ñoom lu ñuy def seen xel mooy su ma génnee Sénégal, su may dem réewum tugal wala bitim réew, foofu xëy na dinaa am satisfaction ci sama cause bi may jooy. Te.
Te ndeysaan, am na ñoo xamante ne dañuy jamono gi ñu ngi bitim réew, ñu ngi dund le pire. Ñu ngi dund lu métti. Conséquences yi, faatu. Da ngay gis jigéen ñi sax léegi dañuy dem. Xale yi sax léegi dañuy dem.
Te dañuy yóbbaale xale.
Mère de famille yi sax dañuy dem.
Yóbbaale xale.
Récemment, gaal bi ñu jàpp ca côte Mamelles yi, 48 kilomètres. Am na ay femmes, am na femme, am na ay xale. Ñoom am na ñoo xamante ne seeni néew commencé na yàqu. Sànq maa ngi koy wax, mu doon li nga xamante ne conséquences yu muy jur dafa grave. Te boo xoolee jeunesse bi, man pour man ñoom ñoo mën a dëgëral économie réew. Ñoo mën a dëgëral économie réew parce que ñoom ñoo am kàttan pour liggéey indi seen réew. Déjà loolu, économie réew mi day xaw a sooxe, day xaw a nasaxaay. Conséquence ak cause yi nga xamante ne yooyu la immigration di indi dafa bari. Damay tënk li nga xamante ne moo di cause essentielle yi, conséquences yi nga xamante ne moo di lu essentiel pour dire que l'heure est grave. Mais tamit man je pense que mar naan waruma mën a taxa naan petite. Pour man, jeunesse bi laay waxal, sama moroom jeunes yi laay waxal, parce que di nga gis koo xam ne moom lu mu jàpp objectif am, man duma fi tekki. Pourtant marchand ambulant yu ngay gis ne dañoo commencé ci 100 francs wala ci 200 francs di jaay, tey jii ñoo taxawal seen cantine. Wala tey jii ñoo am xaalis ba dem bitim réew di jënd marchandise di ñëw jaay. Ñooñu lan lañ ñu gënee ñun jeunesse bi? Lan lañ ñu gënee? Jom, fulla ak fayda lañ def seen bopp. Jom, fulla ak fayda, te gëm tamit ne li may coono sama 200 francs yi, suba dina ñëw tegu ba ma ci am 200 millions wala 200 milliards, parce que dañ ko gëm te liggéey tam dañ koy xaar. Il faut tamit ñu nangu ne jeunesse bi am na ñoo xam ne dañuy taamu liggéey. Vito, am na ñoo xam ne dañuy taamu liggéey. Soo doonee comme man sama genre yi, man de lii laay liggéey, duma liggéey lii. Soo doonee une jeune fille boo xam ne def na jàngoo école, nga ne man de duma liggéey liggéeyu mbindaan, man de duma liggéey liggéeyu fabeere, femme de ménage.
Mais Seyni, est-ce que liggéey am na fi à ce point?
Waaw, dëgg la, loolu yëpp maa ngi ñëw ci côté boobu après. Mais man je pense que loo gis lu ne, tàmbalil ci loolu. Loo gis jamono gi, ah man de su ma defee lii, au moins war naa mën a dajale benn somme boo xamante ne 100 000 francs, ça va me permettre ma def sama petit business. Tu t'en sortiras. Bul xeeb dara. Côté boobu jeunes yi dama leen ci lancer appel: bu ñu xeeb liggéey, doo ko xeeb. Da ngay tàmbali ci dërëm nga mën a am 2 dërëm, dem ba 2 dërëm nga mën a am 3 dërëm, dem ba 3 dërëm nga mën a am 5 dërëm. Côté sous-emploi bi nag, liggéey jamono gi bëriwul, boo amee tamit néew na torop sax, boo amee tam néew na torop. Man je me dis que état actuel bu fi nekk, gouvernement bu Sénégal, ci lu ñu leen di xaar dafa bari, ci lu ñu leen di xaar dafa bari. Benn jeunesse bi ñoo leen fi teg, ndax gëm leen moo tax ñu teg leen fi. Kon man dama yaakaar ñoom dañu am sacerdoce boo xamante ne mu ngi posé wu ci seen mbagg, ci seen épaule, maanaam yéen boo xamante ne dafa diis ba du neex a yenni. Lu ñu war a focaliser wala ci lu nga xamante ne war nañ ci basé wu bu baax a baax, jàppale jeunesse bi. Sous-emploi dafa am, sous-emploi am na de, liggéey manqué na Sénégal, tax na nag jeunesse bi ñoom dañoo fipp. Gouvernement ñëw na, gouvernement ñëwul, ñoom dañuy dem utal seen bopp. Te tamit bu ñu xaar trop ci état, état mënul def lépp. Bu ñu xaar lépp ci état, état da ngay def mu fekk si la, su loo mënee jàppale mu jàppale la ci loolu. Mais ñoom tamit am nañu responsabilité. Xaw ma ndax seen conscience dina peser après, mais fu mu nekk nii l'heure est grave ba nga xamante ne man je demande à l'état du Sénégal comme solution nañu former jeunesse bi, nañu uti formation yu ñuy jagleel jeunesse bi. 3FPT mu ngi fi, yeneen kuréel yoo xamante ne mën nañu jagleel ndaw ñi financement, ñu financer leen. Ku ci nekk ci sa activité boo mën a yëngu, sa petit gain boo xamante ne war nga kaa mën a am, nga dem suturloo ci, nga jàpp ci en attendant sa projet di évoluer. Mais état bi tamit moo war na ci teg tànkam, moom it war na ut ay jéego yoo xamante ne solution définitive dina mën a am pour parer ak li nga xamante ne moo di émigration irrégulière. Ndax ndaw ñi fu mu nekk nii, gëw ma ndax dinañ dégloo état de. Bu état waxee, gëw ma ne dinañ déglu état, ndax fu mu nekk nii ñoom nee nañu xaru dañuy dund mbaa ñu dee, Barça wala baax sàkk lañ wax. Léegi nag gouvernement bi fu mu nekk nii, soit ndax day uti benn table ronde, maanaam toog waxtaan ak jeunesse bi.
Ñu xool li nga xamante ne moo di les solutions premières wala les solutions majeures yoo xamante ne war na kaa mën a teg ci table bi, ne lii ak lii ak lii laa mën jàppale leen ndaw ñi. Ñu xool benn terrain d'entente boo xamante ne dina ko mën a teg moom ak jeunesse bi, ñu mën a jàppale ndaw ñi, ndax fu mu nekk nii ndaw ñi ñu ngi bëgg a jeex Sénégal de.
Mais li ma jaaxal mooy, xam nga, bërki dee moo njaay la gaal génn fee ci Mbuur, plus de 100 yoo xam ne nii ay xale lañ ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Mu dem ba jaaxal ñëpp, tiital ñëpp quoi. Voilà.
Waaw.
Foofu xam naa ne la ñuy tëjee rek. Mu dem ba jaaxal ñëpp. Ñu gisaat tey ak démb yëpp.
Mi ngi Mi ngi noonu.
yaa ngi mbëkk.
Te dafay mel ni ni nga koy waxee nii, dafa mel ni jeunesse bi ñoom, maanaam lu nekk seen xel jamono gi dafay mel ni comme xaru xaru, daa mel ni ñoom dañuy jox seen bopp.
Xaru nga ko jàpp, est-ce que xaru la? Est-ce que nekkul ne ñoom dañoo jàpp ne fii mënuñ fee amee?
Loolu tam mu ngi si, mais man tam damay jàpp benn côté da ngay mel ni kuy tayle sa vie, parce que imaginel boo demee bay sa petite maman, ta maman seule wala tes sœurs ñoo xam ne ci yow la ñu yaakaar, nga dem sangu ci géej.
Bi ngay dem, bu dee da nga tàggu sa yaay nag, wala sa yaay yëkkati xaalis jox la ne la demal.
Vraiment, xam nga loolu tam beneen déception la. Man moo tax ma ne la côté boobu da nga koy jàppee comme xaru, da ngay dem jox sa bopp géej bi. Bu Yàlla defee dundoo, sa yaay mooy nekk di ñëw rey boppam di fay bor, say sœur ñu ngi jooy di tumuranke, ku leen di yor, ku leen di dimbal? Finalement ñenn ñi dañu dem adonné s'adonner à des vies yoo xamante ne vraiment kenn ñaanu ko, musiba rek la lay indi. Kon nag ñoom tam benn côté dañu war a jéem a def ndànk. Dëgg la, coûte que coûte je veux réussir, mais bul forcer lu nekkul, bu ko forcer loo xam ne tu sais que mën na nekk, vas-y. Man je pense que nga dem par les moyens légaux moo gën fuuf ngay jël gaalu loo coy di dem au péril de ta vie.
Jërëjëf.
Vraiment metti na torop. Et j'encourage tamit les jeunes ñi nga xam ne ñoo di marchand ambulant, ku ci nekk sa petit petit business bi nga yor, gëm ko rek, nga xam ni tôt ou tard dina baax, tout ira bien. Ñi nga xamante ni tamit ndeysaan xëy na déception wala ñàkk gëm-gëm ci Sénégal mën nga cee tekki di dem ci réew di dem ci bitim réew, ñi ci nekk ñooñu mën nañ cee góorgóorlu, mais ñi nga xamante ne ñu ngi yoonu dem jël gaal yi nga xam ne dafa métti ci diggu géej gi nga faatu, nañu delloo si waat seen xel te gëm Yàlla. Waaw.
Xam ne Yàlla rek a fi nekk. Ayca, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax seeni ci ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko ci li nga xam ne moo di waxtaan woowu nga xam ne moo di actualité politique. Maa ngi lay bàyyi nga tàggoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct fii ci Dakar Live.
Mu ngoog, jaajëfal la bu baax a baax. Vraiment ça a été un plaisir waxtaan bi. Je pense que waxtaan yi ñoo am solo yoo xamante ne day indi li nga xamante ne moo di éducation, wala loo xamante ne day développer réew, wala tamit loo xamante ne day tax nit ki bàyyee xel boppam, waaye tamit tax ndaw ñi tamit ñu gën a am fulla ci seen bopp. Je pense que genre débat yu am solo la ci suñu réew. Di la sant bu baax a baax Vito, di la gërëm.
Ay ci jërëjëf, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la wax merci beaucoup encore une fois ci ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fi laloon, doon jéem a jubbante ak xool lan moo war a mën a fexe ba ñu saafara li nga xam ne moo di jafe-jafe réew mi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen santaat bu baax a baax ci wéy gi ngeen wéy di ñu ko topp fii Dakar Live TV. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen yoon, di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di à chaque fois actualité ak lépp loo xam ne soxla ngeen ko, mu nekk loo xam ne nii dañ ko rawoon a waxtaanee teg ko ci table ji rek, ñoo ànd ceeg yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup à vous et merci, jërëjëf.